Aywa, kon mi ngi noonu ca noonu itamit daal Bah Diakhaté démb ñu fàtte itamit ne jàkkaarloo na ak ki nga xam ne mooy procureur. Mujj na nag fanaani guddeem gu njëkk defe naa ni ca prison. Altine ak jàmm nag lañ koy àtte la ñuy wax incha allah pour mu xam fan la ay féete. Ca mbir mooma nag moom Bah Diakhaté itam xool nañ ay téléphone am comme nañ ko defee woon Ousmane Sonko. Waaye daal moom li mbir yi génne daal bi téléphone bi waxee mooy 10 million gis nañ ko ñu ko yónnee, tudd nañ ci ay tur nag Baye Assane, muy ay yónnee xaalis yu ñu ko yónnee xaalis yoo xam ne nag waa APR lañu. Waaw.
Waaw, rafetlu ko. Li nga xamante ni nee nañu altine incha allahu rabbi daañu leen àtte ñu xam fan la ñuy féete. Loolu gouvernement bi da see war a profité liggéey si liggéey bu rëy a rëy rëy. Ndax jàpp nit ki tëj ko lu mat 5 at kenn attewu ko.
Waaw, dafa jaar.
3 at kenn attewu ko, 4 at kenn attewu ko, wala 2 semaine kenn attewu ko, loolu war naa mën a dakk. Gars yi faluñu leen pour ñu dem si ay bureau rek toog clim di leen tàkk. Bu ñëwee nag mën nañoo mën a sëgg si dossier yi, lijjanti mbir mi mu gaaw, ñu xool dossier yi. Képp ku ñëw, bu ñu ñëwee bu fekkee mënuñu laa atte si bis bi, ñu daal lay defeere jublu seen mbir balaa 3 fan 4 ñu ñëw la atte la. Nga xam fi nga féete. Bu ñu la dee bàyyi nga ñibbi, ñu bàyyi la nga ñibbi. Bu ñu la dee tëj, ñu xam liñ lay tëj. Mais jël nit ki téye ko lu mat 5 at wala 4 at nga atte ko ni ay la yeween defoo dara, bàyyi nañ la wala bàyyi nañ la bàyyi mu néggandiku, loolu nga teel koo xool. Bu fekkee ni jërut tëj, nga bàyyi ko mu dem ñibbi moo gën. Kon gouvernement bi ñu ngi leen di wax ñu profité taxaw ci loolu yi bu baax a baax àtte ko. Beneen bi nag, ñi nga xamante ni ñoo wax ni Bah Diakhaté ay Ablaye Timbo ay nangam nangam am waaye nañ ko xaalis. Léegi lan moo ci problème? Xaalis kay bu ñu ko defee transfert d'argent, bu ñu ko defee pour am waayante xaalis la. Kooku benn problème nekku ci. Am waaye leen ko xaalis ku mu neex, man mi ngeen am waaye ma xaalis ku leen neex. Am waaye Ah.
mën nañ laa envoyé. Déet, bul ni envoyé leen ñëpp, ne nañ ma envoyé rek.
Ku am xaalis na am waaye, man mi maa ngi am waaye xaalis ay nit. Loolu kay dara nekku ci.
Waaw, d'accord, xam nga loolu dara newu ci Assane, waaye est-ce que du ñoom enquêteur le fait que mooy génne nañ ko mooy dañoo jàpp ni financement la doon jot pour di dal ci kaw
Non, enquêteurs yi foofu man wax dëgg Yàlla ànduma ci. Ànduma ci, ndax man mënumaa comprendre nga jàpp nit ki téye ko, nangu ay téléphone am, nangu ay léppam, chaque jour ngay génne ay mbir di ko teg ci internet bi te mënut a tontu.
Enquêteurs yi ngay waxal de.
Man ñiy def loolu laa, ñi ko bind, ñiy bind nii ci internet bi Loolu du yoon.
ñi bind, ñiy bind.
Gis nga nit ki bu nee laa jàpp ko, jàpp ko, nga enquête ko, nga bind këyit yi, dossiers yi ba mat, nga dem jébbal ko procureur, nga maandu ci. Loolu mooy yoon. Mais nit ki mënoo koo jàpp, nangu ay téléphone am, nangu ay léppam, tëj ko fenn ba pare di par minute nga génn bët bu set ab texte génn, ñun texte bi nee na nii nii, texte nee na nii, nee na nii, te yow mënoo tontu. Loolu il faut que ñu jëlaat ay matukaay. Ndax it man wax dëgg Yàlla texte bii nga xamante ni site bi bind na ko, man texte bi ma jaaxal la, diw am waaye na ko nangam, diw am waaye na ko, diw am waaye na ko. Mais kooku koy boo demee bay enquête ba koy génne, mais waxal kenn ku nekk lu mu ko am waaye ak nan la ko am waaye, ni diw am waaye na ko 1 million, 1 million ba nag mi ngi ko doon defarloo nangam ak nangam ak nangam, diw am waaye nañ ko 2 millions, 2 millions mi ngi ko doon publicité loo nangam ak nangam ak nangam.
Publicité Bah Diakhaté daa ma sa publicité.
Mais site internet la yor, amoon na site boppam.
Mais mosul publicité.
Moo tax dama non, waxuma la da ko dama ne la mu ñu wax acte bi li tax ñu am waaye ko. Comme que ñooy enquête ba dem ba wax ni diw am waaye na ko xaalis, war nañoo xam lan mooy sababu am waaye ba. Waaye nit am waaye nit xaalis, nga naan diw am waaye na ko, diw am waaye na ko, génn ko ci internet bi. Léegi luy problème bi? Dañ ko wërta am waaye xaalis, séq nañ ko. Waaw, nit ki nga séqal, nit ki nga ko séqal am na droit am waaye la xaalis, ndax transfert d'argent bi kenn tëriwut kenn am waaye kenn xaalis.
Waaw, mesere ndànk rek.
Non, loolu daf maa naqari. Daf maa naqari.
Waaw, ndànk ndànk ndànk. Waaw, doole lay demee ndànk rek. Loolu affaire bi Assane information la bu génn, waaye néewaguñ ni loolu dañ ko ciy toppee dara wala délit la.
Mais dafa warut a génn.
Waaw, d'accord, mais yàgg na.
Waroon dem ba procureur mu taxaw.
Xam nga Ousmane Sonko fii lañ ko
ñu ne ko yow ñu ne ko enquête bi kat gis nañu ni diw am waaye na la xaalis, am lu waral xam waaye xaalis bi, mu ne ko ah diw de nangam, ñu ne ko diw di am waaye na la xaalis, lu ko waral, mu wax ñun ñu déggandoo. Mais waa ji mënut a tontu, fa mu mën a tontoo lañ ko war a génne. Sooy ban loi laa lay wax.
Lu yow waxoo ma loi de fi mu Say non, say waxi bopp, ban loi moo ko wax?
Lii ma lay wax nii loi la. Loi bi.
Waaw.
Gis nga nit ki boo ko jàppee enquête ko, da nga ko war a def PV yónnee ko.
Oh.
Procureur bi xool ko, defeere la, ñu àtte la, ñu indi tribunal, ñu teg. Waa ji dem bi ni ko yow si enquête bi gis nañu ni diw am waaye na xaalis, dëgg la wala du dëgg? Mu ne ko dëgg la. Mu ne ko lu waral am waaye xaalis bi? Mu ne ko nangam ak nangam. Mu ne ko diwit am waaye na xaalis, dëgg la wala dëgg? Mu ne ko du dëgg. Mais nga jàpp nit ki tëj ko, ñu naan diw am waaye na ko, diw am waaye na ko, diw def na ko naan, mënoo tontu. Loolu nag son bi il faut ñu xoolaat ko. Looloo jub jubal jubbante gi président bi yore justice bi na si bàyyi xel. Joxe hélas.
Maanaam sa weer yu ñuul saa yoo ko takkee rek da ngay mel ni ko xabtal.
Joxe hélas.
Mais problème mu jëli téléphone yàgg na fi. Yàgg na fi de.
Yàgg na fi si lan?
Jëli téléphone.
Jëli téléphone yàgg na fi, waaw.
Waaw, yàgg na fi, xam nga.
Waaw.
Tey tamit du ñëpp la ñuy jël téléphone. Xam nga ma nga baal ma, ma fàttale du fàttale lu ñaaw sax. Ndax ak sant la ci yow. Maa ngi fàttaliku jour bi ñu demee bureau kii suñu waaja kii nu ñu tuddati waaye Mooy waaye ki la yoroon.
Waaw.
Xam nga bi ñu demee, ñun demoon nañ ba àgg ci man ak saa bi ñu demee ni waa ji xaaral ñu jox la téléphone yi pour nga xool. Muy déedéet, ay téléphone am soxla Waaw, xam nga loolu, xam nga wax nañ la loolu.
Man may dem. Bi may dem, téléphone Jomet bi,
Waa xaaral, xaaral waa xaaral xaaral maagale rek. Xam nga ñoom de nee nañ soxla wuñ say téléphone.
Waaw.
Moo tax ma ni dossier bu nekk ak la mu soxla. Am na koo xam ni su fekkee ni dafa am ay mbir yu ñu ko tuumaal ci ay nit. Gars yi dañuy xool ay téléphone am, mais tekkul ne téléphone ya ñu xool lañ ca fekk dañ ko cay téye.
Mais loola nag bu doon léegi dañoo war a xool téléphone bi far force la woon. Ndax man damaa jot appel téléphone, ma ni leen am téléphone baa ngi nii, appel téléphone bii lañ ma woowee.
Waaw.
Xool leen appel.
Mais yow mënoo woon a xam appel bi.
Non, mu ne ma Garaaw du ma laal, laalu téléphone bi ñu ma woowee, laalut samay téléphone.
Waaw.
Te booba dafa waroon a bokk si enquête bi, dañoo waroon jël téléphone bi dem diglu ji appel yi, ba xam li ma wax dëgg la wala du dëgg.
Waaw, mais dossier yi bokkul, Assane.
Dossier yëpp dossier la.
Dégg.
Dossier enquête bi dañ ne la jëlal sa temps nga enquête nit ki, nga jël sa temps enquête ko, teg PV yu leer, yóbbu jox procureur.
Numéro yaay Fatou mi ngi fi de.
Yaa faatu, man yaay faatooti la. Ah, jox ma ndox mi.
Ndox ma.
Joxe hélas.
Ah, numéro yaay Fatou nga bañ ko tudd.
De ma nga maa xamul ban yaay faatu la.
Ah d'accord, nde yaay Fatou bi doon wax ak moom nee na ci suba mi ngi fi de, numéro bi doon wax ak Modou ci suba.
Yaay faatu jàpp ma ko de.
Ñene jàpp.
Waaw, yaay faatu, yaay faatu, yaay faatu moom nag ni ngeen bàyyi jàmbur bi.
Ah bon.
Naa si ñëw. Yaay faatu, am na ku ñuy wax yaay faatu, ñaan dañ ko épinglé, texte WhatsApp la rek, kenn épinglé gul ndax man gisaguma ko, texte WhatsApp yi la.
666 millions yi kon Assane nee na ngeen bàyyi jàmbur. Alaaji, ginnaaw ba daal procureur pare na ci liggéeyam, defe naa ne jugement la ñuy xaar, ñoom ñoo xam fan la ñuy féete. Ginnaaw baat gis nañ daal ay capture yoo xam ne xaalis la yu ñu génne ni ay nit ñoo ko yónnee ca ña nga bokke ca APR.
Waaw, xam nga Assane li mu wax noonu daal ne kiñ tëj mënta wax, waaye gaa yaa ngi génn di ko waxal. Déggoo li ñuy xëy di wax.
Ak avocat yi.
Ah, ñaata mbir nga dégg ñu ne la nee na lii, nee na laa, nee na lële. Léegi moom rek la ñuy bàyyi mu nekk ci penc mi, ñu naan ko nee na lii, nee na laa, nee na lële.
Dëggal na boppam.
Enquêteurs yi tamit du ñu génne li nga xamante ne bi moom lañ jot a enquête ci mbedd mi, nit ñi xam yëf yi dëgg-dëgg nu mu demee. Mbir yi kay Assane, bul xoolee benn bët. Bàyyil bët yëpp di xool rek nga gis, bu ko defee nit ñi analyser yëf yi lan la, du dëgg. Bon, boo xoolee nag da ngay gis soit cuune gu rëy moo ci am ci ñi nga xam ne ñoo doon envoyé xaalis, wala soit ñu naagu woon jàpp ni ala kulli alin Nguur gi daf fiy des.
nguur gi dafay des.
Parce que am na nguur yoo xamante ni bii tey bu fekkente ni bii ñi ngi def loo nit ay sale boulot, xaalis du am traçabilité, maanaam doo ko mën a tracer. Par espèce lañ la koy jox.
Ok.
Te buñ la koy jox waaja sax du nekk moom mooy kii, mais day jaar ci ay kii yoo xamante ni bii da ngay jekki-jekki jot ko ci njekk. Mais le fait que ñu mën ko tracer ci ay téléphone nii rek, loolu vraiment day wane ni Cuune dëgg mi ngi ci.
Nëbbutuwuñ. Est-ce que wane wuñ ni nëbbatuwuñ?
foogul woon ni dinañ fi jóge. Man ni damaa foog ne foogul woon dañ fi jóge.
Non non parce que Tey bi ñu déggee ci enquête yi ñu ne sa diw, parce que Assane nag attention, am na loo xamante ne bii tey buñ ca tuddee sa tur ci benn waay boo xamante ni bii ñëpp gis nañ ñi nga xamante ne bii noonu la doon liggéeyee ci internet.
Insulteur la.
Ñu gis ni yaa ngi séq ak moom ay transaction di ko envoyé yenn somme yi. Ba noppi ngay politicien, gis muy dal ci beneen angle, beneen camp. Kon nit ñi lu ñu mën a jot mooy bu ñu déggee mbir mi rek dañ naan kon ndekete ñii ñoo ko doon jox pour muy wax.
Si.
Loolu la nit ñi di wax. Loolu nga xamante ni bii nag mooy yëf yi, ñoom lu tax protéger wuñ quoi. Moo tax ma ne la ndax dañoo cuune. Comprendre nga?
Si.
Wa ila ñu nekkoon nit ñoo xamante ni bii wala ñu nekkoon nit ñoo xamante ni dañu yaakaar ni nguur gi du fi jóge.
Assane nag Waaw.
Ñaar yooyu rek.
Non, ñoom fooguñu ko woon moom.
Mooy li ne.
Fooguñu woon nguur gi day daal.
Waaw, ñaar yooyu rek mooy li ne. Parce que protéger wuñu. Làqatuwuñu fenn.
Déedéet.
Le fait que làqatuwuñu Làqati ko day yomb.
Waaw, lii moom ña dug làqatu.
Comprendre nga? Donc même malgré que ni léegi buñ nee la diw waxut, mais boo waxut léeg-léeg téléphone yi wax nañ.
Téléphone day wax, waaw.
Parce que téléphone yooyu ñooñu indil xibaaru ñi nga daan waxal ak ñi nga nekkaloon.
10 millions.
Donc loolu day baax tamit bu baax ci li nga xamante ni bi mooy enquête bi. Donc daal.
Parce que waa ji gis nañ durant ci réseau bi mu commencé génn ci réseau bi, gars yi xamuñu lu muy liggéeyee daal, lu xëy di saaga ay gor.
Loolu la ñu gis muy def.
Waaw.
Mu nekk loo xamante ni bii vraiment Xam nga moom bu fekkonte ni day ñëw rek di joxe ay xalaatam ak idéem, bon, amul am loolu amul problème. Parce que bu boobaa tamit boo ko tëjee ci xalaatam, nit ñi fii la ñuy taxaw ne la li nga def waroo ko def. Parce que kii bu joxewut lu dul gis-gisam ak xalaatam, mën na bañ a ànd ak yow, te jàpp naa ni kenn du ko ci doon woo. Ñàkk bokk ak président xalaat, doxalin, nga àndoo ci. Nga gis ni nii muy doxalee baaxut, nga taxaw di ko wax, loolu amul problème. Te loolu mooy politique.
Ok.
Politique soxla wut mooy lux mbóot Assane. Mooy kan ak wala ma lay ma ne naa ko sosal, naa ko waxal kii, parce que dafa am loo xamante ni bii sooy bu boo koy def, gis ni yow ki nga koy def yàqaloo ko dara. Mais da ngaa war a muus sax. Génn ci. Ousmane Sonko liñ ko fi tuumaal.
Waaw.
Mu gën a rëy ci lépp, mais biñ ko tuumaalee looloo yokk lépp.
Ba mu agsi pouvoir.
Donc ñu war a xam APR dañoo teel a dañoo demut politique yi. Defe nañ ni ñoom xañ Ousmane Sonko lañ jàng nu ñu koy defee, waaye jànguñu nu ñu war a joraat téewee nguur gi.
Ok.
Topp ci loolu, topp ci loolu, topp ci loolu ba xañ ko.
Wax nga dëgg de.
Ba tey Ousmane Sonko nekkut président. Waaye ku mu bëgg nga doon président, doon nga ko.
Si.
Loolu nag moo nekk seen njuumte. Parce que ñoom jàppoon nañ ni bu dul waa ji rek du doon keneen.
Dëgg la.
Fekk na ñoom fa ñu nekk waa ji newu fa. Bokkut ak ñoom gis-gis, bokkut ak ñoom xalaat. Bi muy dugg ci politique, ñoom niñ jàppee yëf yi ak moom ni mu ko jàppee bokkut.
Dëgg la.
Looloo tax li ñu tënkoon bañ demee ba gis ni kat bu ko amut ci loxo bi dina ko am ci loxo bi. Moo tax it président Macky Sall moom teel a dëppaat.
Waaw.
Génn ci géew bi, pare ci.
Daf mel ni kon moo leen sacrifié.
Def li mu war a def, moom sauver boppam. Léegi ñii nag di xuus ci ndox mii, bañ a génn géej gi. Ci lab lañ jëm.
Ah bon.
Ah waaw. Nañ génn te xam ni ciy caaxaan rek lañ ne.
D'accord.